Mu doog a Macky doog a yegg suuf. Kon nag te loolu man amul fenn fu ma ko féete, amul aw sagaru nit dong laa. Ndegam yërmandeem yegg na foofu ci man. Kon sàkkaa nag président Ousmane Sonko, kon ban yërmande la ko sëriñ bi ëmbaloon ak ban xeetu métit la amoon ci li xewoon, te bu ci dara mujjoon loo xam ne safaan la sax, mën naa mujj ñu jàpp ne ak càggante goo xam ne kilifa yi fi nekkoon ñoo ko def. Kon lépp mujj na nekk sutura, lépp mujj nekk teraanga bañ daje fi tey di santante di gërëmante. Loolu lu mat a sant Yàlla la te sant nañ ci suñ borom subhaanahu wa taala bu baax. Jërëjëf.
Alors Cheikh bi, ñu gis ni benn minute rek, tey bu président Bassirou Diomaye Faye di ñëw, dañuy gis ni sobriété mooy am fii, mais tey bu Ousmane Sonko di ñëw, dañuy gis ni délégation bi dafay gën a yokku, protocole bi aussi bi nga xam ne moo ne biir Touba dafay gën a yokk. Lan moo waral?
Waaw, dafa am loo xam ne man mënuma cee wax directement wala ci kaw, waaye président Bassirou Diomaye bëgg naa bu ñëwee Touba ba noppi mu évaluer ñëw. Jàpp naa ne bu ko évaluer au niveau des politiques, évaluer ko ci niveau des religieux, dina ci bari loo xam ne mën na koo téye, waaye mën na ci bari lum jubbantiwaat, parce que nag mbir yi moom jubbanti rek la ba keroog muy mat. Waaye jàpp naa ne man bu amee lenn lu ma siy wax, du ma ci wax président, ñi muy àndal lay waxal. Bu fekkee da ngaa ànd ak ab président de la république di ko defal garde sécurité, muy sol costume ba mu yàgg mu jëm ci benn barab boo xam ne costume bi nga ko xamee woon da koo summi teg fee, ngeen ànd ba mu yàgg dàll yi président soloon mu summi ko teg nee, war ngaa yëg ne yow comportement bi nga yoroon war nga cee am loo dindi ndax atmosphère bi sensé na. Mais boo ñëwee barabu Touba di bëmaxe, di dóore, di dàqe, da nga yàqal président rek ci lu mu yëgut. Loolu nag faw président bàyyi ko xel. Bari na fii ñoo xam ne du ma ko wax ndax day nur leneen, waaye ñoo xam ne bu président da di ñëw duñ ñemee ñëw. Te bu ngeen xoolee gone yi TikTok ak yenn patriotes yi, di ngeen am lu ngeen seetlu. Te loolu dara defu ko, ñoo gën a bëgg fu Bassirou Diomaye ñëwee Touba ñu taxaw ci seen wet, waaye dañuy dem ba ragal ne bu ma fa demee ñu toroxal ma. Loolu nag maanaam jurul dara, ndax président Ousmane Sonko jàpp naa ne même sécurité bi Bassirou Diomaye Faye soxla moom la président Ousmane Sonko soxla. Te pourtant tey bi mu ñëwee nit ñi jege nañ ko, ànd ak moom, gunge ko ba dugg te wàññiwul dara. Kon nag ku mënal loolu, ku mën def loolu ci président Ousmane Sonko, war koo mën a defal président Diomaye, te defar dong lay jur. Loolu laa koy soññ te di ko wax ne ko nekkul ci menace. Ay yaay président non dañ lay defal kaaraange, yow kii nga état nga, yooyu yëpp ay nax la rek. Macky Sall mi nga xam ne moo gënoon a nekk ci menace, fu mu jaar ñu yuuxu ko, teewul ñi ko soppoon daanañ yegg si ba ci moom di ko nuyu di ko jege. Moom nekkul ci menace, kenn yéenewu ko musiba, du dox ba kenn yuuxu ko, ñëpp ñu ngi koy tàccu di ko ñaanal, am cofeel ci moom. Ku yor 200 sax boo ko jege woon jox ko ko. Kon nag kooku ku naan la nit ñi dañ laa bëgg a rey, xaaral ma aar la ba duñ la jege, dalay nax rek. Wasalaam. Waaw.
Voilà, xëy na bëggoon nañ ko sax poser question à la limite, mais bon, gis ngeen ni voilà moom daal dinay wax. Serigne Assane Mbacké également mi ngi fi. Gis nañ ni délégation bi également ñoom ñëpp ñu ngi fi, ba ci nga xamante ni moom mooy Serigne Assane Mbacké. Donc mi ngi fi. Voilà, ñu ngi nekk di xaar Sénégal 7, ñu ngi nekk di xaar ki nga xamante ni moom mooy président Ousmane Sonko. D'un moment à l'autre dina daal di génn. Donc xëy na yàgg na, donc voilà, mais bon, njàpp bu nor ni peut-être dina daal di ñëw moom mi nga xamante. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi nekk di xaar ndax gis nañ fi Serigne Assane Mbacké ak Serigne Cheikh et tant d'autres leaders yi nga xamante ni voilà ñu ngi woon fii ci Pastef. Malheureusement bëggoon nañu ko laaj Cheikh Bara Dolly bi nga xamante ni député la daaw ci heure bi daanaka da doon dal ci kaw en quelque sorte Ousmane Sonko. Ren mi ngi mel ne luy jëm di rallier wala bëgg a jege ki nga xamante ni moom parce que président Bassirou Diomaye Faye. Loolu yëpp di ay laaj yi nga xamante ni xëy na temps bi moo ñu xaw a njatt, kon ñu sinon ñu daal di ko fay laaj. Di leen fàtte rek ni ñu ngi taxaw di xaar président Ousmane Sonko ba léegi egseegul, sinon ñëwagul, génnagul sax ci salle bi, ndax ginnaaw bi ñu taxalikoo, bi ñu saafantoo di tàggatoo ba pare, porte bi ak ñi nga xamante ni ku ci nekk amaana bëgg nga daal di nuyu ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Loolu moo tax xataay bi ba léegi président Ousmane Sonko génnagul fi nga xamante ni moom mooy ci biir salle bi. Bon, ñu ngi xaar ba léegi, su génnee du ñàkk dina def ab déclaration. Balla Moussa Fofana bi nga xamante ni moo yor wàllu assainissement ak wàllu habitat, dégg ngeen yu am solo, déclaration am solo bi nga xamante daal dina koy wax jëm ci ñoŋal dëkkuwaay li nga xamante ni moom mooy Touba, wàllu li nga xamante ni moom mooy cet ak cetal gi ñu fu war a jàpp góorgóorlu ci ngir mu daal di gën a ñoŋ. Waaye nag gis nañ fi nag, noté nañ fi présence yi ñu bari nga xamante ni moom mooy ñaaxarañ loo ànd ak Serigne Assane Mbacké. Alors xam naa dinañ ko jéem a jege rek, du ñaax ñaa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar.
Ñaa tey da nga ñëw ci këru ku tedd ki, ñu ngi lay ziar. Ban appréciation nga ci am, ban yëg-yëg?
Waaw, di kontaan, di am contentement tey lu mel ni le président du Pastef Ousmane Sonko ñëw tey fii ci kër xalifa général des Mourides, Serigne Bassirou Mountakha, di ko ñaanal tànk yi fi indi, yàlla na ko Yàlla nangu ziar yi muy ziar ak li mu bëgg ci réew mi, yàlla na ko Yàlla motali, incha Allahu rabbi.
Tey da nga ñëw en tant que snapper wala en tant que talibé?
Man chaque jour ma ne la du ma un politicien, man je suis pas de APR ni de Pastef ni de coalition Diomaye, je suis le snap de Niakharañ Lo. Man sama plateforme laa teewal, ne woon naa leen kenn mënu maa vaar, ndax fépp fu ma dem rek la ma waxoon laay waxaat. Man du ma ànd ak opposant, parti au pouvoir laay àndal.
Parce que daaw ci heure bi da nga àndaloon président de la République muy ziar.
Dafa nekkoon ci pouvoir, ma ñëw ànd ak moom siyaar si, ñi nekk ci pouvoir ma ñëw ànd ak ñoom siyaar si, dafa keneen ñëwaat ci pouvoir tamit ma ñëw liggéey ak ñoom siyaar rek. Man dama bëgg pouvoir.
Ñu nekk si opposition.
Opposition moom dama ànd ak ñoom di ziar.
Ba ci Touba.
Ah, ak fu mu mën a doon. Am na ay sana pour opposant, man sana pour président la.
Mais tey daje bi nga daje. Allez, allez.
Ci ñi nga xam ne ñoo fànn ci wàllu Pastef.
Xam nga nag man xaaruma ku ma wax da ngay war a jege jege woo. Man samay moyen bopp laay ñëwee, xaaruma per diem, xaaruma billet avion, xaaruma visa. Nii maa ngi xaar Diomaye le 23 ak le 24 foofu ca Nations Unies, incha Allah ci kàttan suñu borom. Chine nag dafa xaw sori, moo tax duma ko fekk Chine. Chine lay jógee, ba jógee Chine doog a ñëw nes États-Unis. Mais réservé naa sama billet ak sama hôtel, le 20 laa war a jógee fii dem États-Unis pour couvrir Nations Unies, incha Allah le 23 ak le 24 septembre.
Loolu yëpp say moyen bopp nga koy defee?
Loolu lépp samay moyen bopp laay demee, xaaruma nit ci billet, xaaruma nit ci visa, xaaruma nit ci hôtel, ndax lépp luy doxal réew bi rek ci loolu laay dox. Man taxawaay Hizbut Tarqiyyah laa taxawee rek, xalifa général laay àndal.
Mais ñaa, en fait mënuñu waxtaan ba jóge fi te sa frère bi nga xamante ni jamono dafa nekk si ay jafe-jafe mi Sidi Diop.
Frère bi Sidi Diop suma xarit la, suma rakk la, ñu bokk benn patron, ñu naan ko Matar Diop suba teel, di ko ñaanal Yàlla fee mu ne Yàlla na fa jógee, ndax bëgg naa mu ñëw màggal si àjjuma, incha Allah ci kattan suñu borom. Nattu la rek, benn ndog-ndog la muy doodaan rek. Xam nga foofu jafe-jafe maanaam mënta weesu li Yàlla dogal ci nit, kenn mënu ci dara. Sunu son excellence le président fa la jógee doon président, ki ñu topp di ki waral dem màggal gi demoon na fa. Moom bu fa demee dañ koy ñaanal Yàlla rek mu doon ay pakk-pakk, Yàlla na ko Yàlla teggil ba mu dellusiwaat, incha Allah ci
Mais sans doute di nga ko ñaax ak yeneen célébrité yi nga xam ne dañuy faral di dawal sans permis wala sans assurance.
Sénégalais dama lay ñaax, prudence dafa baax ci réew. Képp ku siiw wala nga am tur, dama lay ñaanal nga def prudence wala nga moytu, ndax boo siiwee boo defee benn erreur day mel ni mosoo def lu baax. Noonu la réew mi demee, mais Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ñii ñëw màggal tamit ma leen di ñaanal ñu daw ndànk dal ndànk màggal ci jàmm, incha Allah Yàlla nangul ñu sunu màggal. Boobu nag amaguma ci information, li ma mën daal mooy ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla àjjana doon wàccu waayam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa mu jëm Yàlla na gënal fii mu jógee, Yàlla na dee doon noflaayam, ndax amu ci may information te lu ma ci xamul tamit lu ma maîtriser bëgg ma ci wax. Gannaaw ñoo bokk aar bi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Jërëjëf.
Voilà, alors ñi ngi nekkoon ak Niakharañ Lo bi nga xamante ni voilà, il se réclame snapper de la République. J'allais même dire du wax souvent moom du considérer boppam comme snapper boo xam ne dafay snap président. Alors président Ousmane Sonko jege si na, bu ñu gisee Jibi Gueye Ndiaye mu ñëw, donc on mën nañu xalaat ni président Ousmane Sonko mi ngi si ginnaawam di ñëw, ndax dafay ñëw pour def benn déclaration bu ndaw. En tout cas dinañu jéem daal di koy dékk suñu micro. Jibi Ndiaye mi ngi noonu.